Gaawu 23 si maamu koor atum 1442 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dalee nag jàmm si xibaar yi marak yi. Li ci gën a fës, ab déggoo go dox diggante ñetti commune, Malicounda, Nguéniène ak Sandiara. Googee déggoo nag di ab kuréel goo xam ne samp nañu ko ngir gën a mën a doxalee lépp loo xam ne moo jëm si wàllum koom-koom ak yoqeegu yooyu les commune, nekk loo xam ne dina jàppale bu baax a baax askan wa, rawatina ndaw ñi, ngir ñu gën a mën a jotandi si bépp jumtuwaay bu ñuy yittewoo. Commune bu Sadio boo xam ne soriwul fi nga xamante ne bii moo di Touba nag, ñoom am nañu ak njàppandalu benn projet boo xam ne moom la ñu taxawal, toll na si 54 milliards yoo xamante ne bii coopération allemande moo leen ci daal di taxaw nag. Loolee nekk loo xam ne dina amal solo lool ndaw ñi si wàllum tàggatu ak lépp loo xam ne moo jëm si wàllum xëy. Waaye nag teewul ñuy woo ñi nga xam ne ñoo di gouvernement gi ngir mu jàppal leen ba seen gox boobee génn si laqatu gi mu laqatu, amaguñ sax ab lycée, waral ñuy sàkk loolee. Article de la semaine ni ki gaaw gu jot, Alaaji Malick Cissé tey dajeek ñi nga xamante ne bi ñoo di suñu naataango yi li quotidien. Ñoom nag li ñu saabal jëm si li nga xam ne moo jëm si wàllum football si dënnu Afrique ak kuy jiite CAF bi nga xamante ni bi yooyu les élection ñu ngi ko jàpp 12 si weeru mars bi ñu dëgmal foofee sa diwaanu Rabat. Ñeenti candidat yi, kenn si ñoom di doomu réewum Sénégal, maître Augustin Senghor. Ñu ngay xam ne si xalima ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Dem ne loolee mbiru état la. Dinañ ci ànd ak Alaaji Malick Cissé article de la semaine. Mbokk yi, loolee mooy li nga xamante ni bii moo gën a fës si biir jotaay nees kiis ñu def si yaatal. Malicounda, Nguéniène ak Sandiara boole seen doole, li ñuy wax entente communale la ñu def. Loole nag di loo xamante ni bi si àjjuma ji lañ ko jëmmal, nekk loo am na solo, dina xam ne dina gën a bijji lépp loo xam ne moo jëm si wàllum koom-koom si yooyu la diwaan, waaye tamit gën a jàppale diwaan yooyu yëpp ba ñu mën a boole seen doole, xàccandoo, dóorandoo, ndaxte mbooloo mooy doole, ni ko niñ ko xamee ba waral taxaw ñu googale kuréel. Teewul nag jafe-jafe yëpp yoo xam ne war nañ koo am, dinañu mën a xool nag naka la ñu mën a toogee si penc ba mën koo pencoo, mu mën a nekk loo xam ne dina jural njariñ askan wa, nekk loo xam ne am na jëmm lool si diwaan ba. Mbuur ak li ko war, ñu fekk fa Mountaga Kane.
Bii mooy ñaareelu yoon ay commune daal di dajaloo ngir am projet boo xamante ni ñoo ko bokk di ci liggéey.
Ku nekk xam na ne ay entente bari na Sénégal, waaye entente bu ñu dem ba mu formaliser ko, préfet ñëw samp ko, samp bureau bi, ñu voté ba bureau municipal bi ku ci nekk ñu voté ba ne diw moo jiitu, diw moo ci topp. Yaakaar naa ne à part communauté urbaine bu Dakar nga xam ne entente la woon entre ay communes pour gérer mbalit, ci sama xam-xam bii yaakaar naa ne mooy deuxième entente boo xam ne ay communes constitué nañ ko Sénégal, représentant de l'État ñëw fal bureau.
Président entente intercommunale Sandiara Malicounda Nguéniène mooy Serigne Gueye Diop mii di meeru Sandiara, mu ngi wax fii lii mébétam.
Groupe boobu nag, li tax ñu jóg mooy juste ambition. D'abord mandargaal politique chef de l'État, acte 3 de la décentralisation, wane que loolu c'est possible, mais wane surtout que communes yi dañoo war a gën a am taxawaay ci wàllu politique publique. Naka la ñuy fexe ba politique publique yi nga xam ne moom la état bi taxawal, muy agriculture bi, muy élevage bi, muy industrie bi, naka la ñuy def ba ñun ñu wane ko loolu mën naa am.
Moom am na yaakaar bu baax ne daañu jot seeni mébét.
Kon c'est un projet de développement boo xam ne bëriwul biir Sénégal. Loolu moo tax ñun ñetti maires yi dañoo am charge, dañoo am défi bu rëy, waaye défi boobu je crois que nañ ko mën a relever parce que ñun ñëpp dañu am expérience, expérience ci wàllu gestion commune, expérience en politique, mais aussi expérience internationale, mais dañu am aussi yéene.
Ñi nga xamante ni ñoo taxawal cadre bi fas nañu yéene boole ci bépp maire boo xamante ne ni programme bi intéressé na la ci diir bu diggu doomu.
Loolee di ab dégg boo xamante ne bi am na aw làcc bu yaatu di ñetti bërëb yoo xam ne moom la ñuy jagleel ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Beneen bërëb boo xamante ne bi càmm ga lañ fay def ak feneen foo xamante ne bi lañ fay def mbay mi, nekk ay domaine agricole yoo xamante ne bi dina amal solo lool yooyu la diwaan, buñ sukkandikoo si maire bu Sandiara, Serigne Gueye Diop. Ñu teewlu ko ba léegi ak Mountaga Kane.
Alors loolu li tax nag ko am importance mooy le président de la République ci boppam moo initié cette politique des agropoles. Tey ñeent la ñu, waaye bi mujj juddu mooy bu Malicounda ak ñu koy woowee agropole de l'Ouest. Budget bi ñaata la? 54 milliards. Nombre d'emplois ñaata la? Tolloog 5000 emplois. Nekk naka lañ koy composé? Ñetti partie la. Bu njëkk mooy ce qu'on appelle les domaines agricoles communs, mais yoo xam ne day wuute ak yeneen domaines yi, parce que yi ay société lay doon, xale yi bokk ko. Commune bi ci nekk dina mën a jël 100 jeunes, mais ci biir day am école. Donc c'est un centre d'emploi et un centre de formation. Ñaareel bi mooy éleveurs yi. Éleveurs yi, zone boobu dafa am lu tolloog 5000 vaches ñoo fay nekk chaque année en transhumance. Ñooñu nag dañu bëgg a tabaxal foofu ay forage, Ay centre alimentation de bétail, centre de formation, vaccin ak lépp loo xam ne élevage moderne, mais ba pare nag def ay culture fourragère, mais former leen ci wàllu élevage moderne. Ñetteelu zone bi mooy li ñu woowee nag le centre agro-industriel et les fermes privées. Ñi nga xam ne ñoo bëgg investir comme dans les zones industrielles, ñooñ dañ leen am possibilité ñëw jël ay aires pour développer soit élevage, soit agriculture wala yeneen domaine. Tey agropole bi, sa vocation mooy meew kese, 8 millions de litres de lait. Loolu la ñu bëgg kii mën ak yi lu tollu 3000 vaches laitières.
Mountaga Kane, ñu jógee foofee Sandiara ak li ko war sa diwaanu Mbour, wutali fi nga xamante ne bii moo di Sadio, sorewul Touba. Foofee nag gox ba daan nay am njàpp ndalu coopération allemande ngir taxawat benn ab projet boo xam ne koppare toll na si 54 milliards. Jàppandal googee nag dina jàppale ndaw ñi bu baax ngir tàggatu, waaye tamit lépp loo xam ne mooy gën a bijji googale diwaan. Teewul nag ndaw ñi di sàkku ñu gën leen a taxaw, rawatina mu jóge si nguur gi, ndaxte foofee diwaan ba amul benn bërëb boo xam ne mën nañ fa daal di tàggatoo, rawatina li nga xam ne moo jëm si wàllum lycée, waral ñuy sàkku ak njàppandal si gouvernement bu Sénégal. Ñu dem ba Mbàkke li ko fekk fa Gora Ndak Lo.
Sadio di gox bu bokk moomeel bi di defi jéego ngir ful liggéeyum ndaw ñi, naka noonu seenub tàggat. Ci loolee, commune bu Sadio bénéficié wu ci projet bi coopération allemande financé, bu ñu sukkandikoo ci ki jiite ndaw yi gox bi lee.
Région de Diourbel, yaakaar du commune bu Sadio képp. Kon bu ñu toogee bu ñu indi ko ci commune Sadio, lu toll ci projet bu toll noonu, loo xam ne dafay am centre de formation, loo xam ne ñëpp xam nañ ne nekkul sax loo xam ne day yem ci commune bu Sadio rek, parce que dem nañ ba ne dinañu dem ba ci sous région bi, mooy ay dëkk yi nga xam ne dañuy wër sax, ay Mali, Gambie, yooyu yëpp mën nañ fi ñëw, ñu leen di former ci wàllum mbay, ci wàllum sàmm, ci wàllum napp jën, loolu yëpp dañ koy former fii. Kon loolu donc ñun waa Sadio en tout cas dañ koy rafetlu. Ah, loolu nag ñu ngi koy fi ñu comme ni nga ko waxee ci débat début bi rek, waa ay allemand ñoo fi ñëw financé ñu ko, mu am ay filières yu bëree bëri comme yi ma cité léegi.
Donte Sadio mu ngi defi jéego, bokk na ci jafe-jafeem yoon yu metti yi ñu nemmeeku.
Voilà, bitume donc l'axe Taïf Guerlé, ndax yoon woowu yéen bi ngeen di ñëw ci ngeen jaar boobu, yaakaar naa ne lu mot ay 20 at ku nekk Sénégal sax dégg nga yoonu Sadio, dégg nga jéggi siraat, dégg nga lu ne. Te fii def nañ fi ay manifestation, def nañ fi lu ne, mais li ñu gën a jaaxal mooy ñun lan mooy problème ba diggante bi nga xam ne motu sax 25 kilomètres, lu tax mënuñ ko goudronné? Ñun loolu daf ñu jaaxal.
Beneenub jafe-jafe bu ndaw yi yëkkati bokk ca it ñàkkum lycée ngir gunge ndongo yi nekk ci gox boobu lee.
Tey boo ñëwee ci commune bu toll ni Sadio, tey damay wax ci commune yi gën a wala ci wàllu éducation bi laa doon bëgg a wax, mooy jafe-jafe yi ñu fi am daanaka ci éducation la gën a feeñ, parce que boo ñëwee ci commune bu mel ni Sadio, dañuy wax ne daanaka mooy commune bi gën a rëy ci département de Mbacké. Boo fi ñëwee tey ñu ne la amul lycée, daf lay jaaxal sax, parce que ñun ñii fi la ñu jàngee, dem ba dem ci université. Ba tey man mii di wax ak yow, man je suis un professeur, te ba léegi dëkk bi mënul am lycée. Loolu dafay jaaxal population bi. Ñun dañuy interpeller, dañuy wax ne yéen lu tax mënu leen fexe ba am lycée?
Ñu jenoog taskatu xibaar yi, bokk moomeel bu Sadio weddi bépp tuuma bu ñuy teg ci ndoddam jëm ci wàllum njuuj njaaj ci wàllum suuf.
Jaajëfal ko Gora Ndak Lo. Ñu wutali fi nga xamante ne bii moo di Tëngéej ak li ko war. Foofee nag ñi nga xamante ne bii ñoo di coow la fa jugoon si far li nga xam ne moo di wili ba léegi fayagul foofee. Ñi nga xam ne ñoo si wàll si di communicateur traditionnel yi, di ñi nga xamante ne bii it ñoo yor wàllum kàddu gi si wàllum aada, ñoom nag li nga xam ne yëkkati nañ ko ni kii kàddu mooy loolee dafa doon loo xam ne si sax war nañ koo xalaat di ko wax, ndaxte commune Tëngéej dafa nekk commune boo xamante ni bii ville bi dafa nekk ville boo xamante ni bii taarix da ko fees dell lool. Waral nag wax ko sax ne dañ ko war a far, moom du xalaat nañ ci dellu ginnaaw. Kenn si ñoom ki nga xamante ne bii mooy seen mag, ñoom communicateur traditionnel ya, Laaji Mbasu Ngom la, ñu teewlu ko si micro Babacar Seck.
C'est une ville historique, muy Tëngéej. Suñu mairie bii qui a été fondée en 1880, tey am na 141 ans. Ngoon ñuy ñaan le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, non à la suppression de la ville de Rufisque. Ñu ngi la koy ñaan, ñun communicateurs traditionnels yi, comme ni ko Cheikh Baye waxee, nous sommes des natifs de Rufisque, di cosaan yi Tëngéej. Ñun communicateurs yi nag, defar moo ñu war, lu xotteeku ñu ñagu moo ñu war. Ngoon nag li ñu lay ñaan mooy suñu mairie bii nga bàyyil ñu ko, ndax mooy xolu dëkk bi, mooy fierté dëkk bi, moom la ñuy sagoo. L'outil de développement de Rufisque, c'est la mairie. Bata tëj na, Icotaf tëj na, dara amatu fi. Mairie bi moo fi embauché doomi Tëngéej ak père de famille yi fi liggéey. Y a mille et quelques employés.
Ngoon dama wax ne buñ ko supprimer, les pères de famille la fu ñu jëm. Kon monsieur le président, ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu, nga bàyyi ñu suñu maire bi nii mooy suñu sag, te nit du sàgg sagam.
Babacar Seck, ñu jógee fi nga xam ne moo di Tëngéej wutali Wakaam. Juboo am na diggante jaraaf Youssou Ndour, Youssou Ndoye ak ndey ji réew ma Daour Malick. Ginnaaw yalta yalta yu doxoon seen diggante nag, joxe nañu loxo. Loolee li ko waral moo di lépp loo xam ne moo jëmale kanam fi nga xam ne moo di Wakaam, waaye tamit daal di sàmm li nga xam ne moo di seen njariñ ñoom lébu yi ñoom ñëpp. Moo waral coowal suuf li nga xam ne doxoon na ci loolee lépp ñu tegaat ko suuf. Am ndaje ak taskatu xibaar la ñu amaloon, ñu teewlu ki nga xam ne moo di Malick Ndoye ci micro Youssouf Konté.
Lii indi toogaay bi nii, ma jël initiative, dama jël initiative waaye dama tàggoo. Bulga laa dëkk, ma toog ak waa Bulga, wax ak ñoom, magi Bulga, wax ak ñoom ne leen il faut que ñu jubboo parce que Wakaam mënatul dem. Waa Wakaam dañu bari histoire, waa Wakaam dañu compliqué, waa Wakaam nii, waa Wakaam nale. Fii ñu koy waxee, ñu ngi ñëw ñoom ñëpp di dëkk Wakaam. Ñu ngi jël lépp lu Wakaam waroon mën a jël. Te ju xuloo bi, defante bi ñu nekkee nii, gisuma ba léegi lan la ñu jariñ. Différence bi nag, man dama ne woon Europe, ñeneen ñi nekkoon fi. Donc vision yi du mën a bokk. Aw ma fi suuf, kenn masul yëkki 100 francs Wakaam jox ma ko. Mais boo xoolee ne dëkk bi mu ngi yàqu, xale yi ñu ngi juddu di màgg, nar a màggaale defante dawuraax Issa Gueye wala dawuraax kii, bu boobaa di nga leen lor. Donc lii gën a rafet moom mooy nii mag ñi daa doxale dëkk bi bu jëkkoon, nga xeex fexe dellu si loolu mag ñi daa doxale.
Ñu wax lu jëm si wàllum njàng mi ak njàngale mi. Ginnaaw ayu bés yoo xamante ni bi ndongo yi nekk si daara yu ndaw yeeg yu digg doome yi nekk nañ ko si bër, altine ji la ñu war a delluwaat si daara yi. Waa Grand Dakar ba ñi aju si inspection bu académique bu Grand Dakar nee nañu jekk nañu buñ sukkandikoo si inspecteur ba Abdoulaye Wade, ginnaaw daje loo xamante ni bi am na ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo yëngu si wàllum njàng mi ak njàngale mi si fi nga xam ne moo di Grand Dakar ak li ko war yëpp. Ñu teewlu ay kàddoom ak ay leerlam si téléphone Baba Ndiaye.
Suñu ndaje tey bi, dañu woo directeur d'école yi, woo principaux yi pour waajal reprise cours yi le 8 février. Comme ni nga ko xamee, dañu war a reprendre cours yi le 8 février ci waxtu woo xam ne feebar bi ba tey mi ngi fi, ñu ngi wax sax deuxième vague. Léegi looloo tax ñu demander responsable yëpp ñu gën a dëgër, gën a taxawaat. Gouvernement scolaire yi nga xam ne xale yi ñoo nekkoon ci ay kuréel, ñu ne nañu jaar ci xale yi, nañu def sax ay brigade d'hygiène, classe bu nekk, école bu ne, ay xale taxaw di contrôler respect mesure barrière yi. Parce que ñun, contrairement ak li ñeneen ñiy wax ci ay rajo yi, yaakaar nañ ne école bi mën na participer sax ci xeex, parce que élève bi bu nekkee ci école bi, ñi ngi koy yiir, ñi ngi koy aar, ñi ngi koy sensibiliser tamit pour que ëllëg bu génnee mën a sensibiliser population bi à la base. Looloo tax ñu ne cours yëpp nañ ko commencer par des activités de sensibilisation. Suba teel bu jot, élèves yi balaa ñu def dara ñu sensibiliser leen. Waxtaan nañu aussi ak directeurs yi tey pour que ñu jël matuwaay yi yëpp pour le respect strict des mesures barrières dans nos écoles et établissements. Te yaakaar nañu ne ñëpp ñi ngi ci. Ñi ngi waxtaan ak collectivité territoriale, maire yi Grand Dakar yëpp, ñoom ñëpp aussi nee nañu dinañ mobiliser seen équipe jàpp ci mbir mi pour que disposition yi taxaw. Li ñu mën a wax daal fii mooy en tout cas jël nañu matuwaay yëpp pour une reprise effective des cours le 8 février 2021.
Jaajëfal ko Baba Ndiaye mi taataan yooyu lay kàddu. Ñu wax ci leneen li nga xamante ni bi jamono ji gouvernement bi taxawu nañ ko, rawatina maakanum jëwriñ ji yor taxaw wàllum tuutànk yi, moo di jële ndaw ñooñu ci mbedd mi. Waaye nag day mel ni ñàkk déggoo wala bon ak gis-gis bu leer da ci am ci askan wi, ndax bu ñu waxee tuutànk yi rek ñu ci bëri dañuy xalaat ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi, te moonte am na ñeneen ñoo xamante ni bi ñu ngi nekk ci mbedd mi. Ñooñu ñëpp nag askan wi bu ñu sañoon ñu bool leen ci mbir yi, waaye nag bañ a daal koy beral rek ndongo daara yi. Waral ñu ànd seeg Youssouf Konté ak Seydina Mbaye mi def boobu lay reportage.
Xale yi ci mbedd mi, ñenn sénégalais yi ki ñuy njëkk xalaat mooy taalibe bi.
Xale yi jàng alquran te seen waajur yi amuñu moyen pour fay.
Jaaykat téléphone bi mu ngi waaj a julli takkusaan. Biñ ko laajee xalaatam ci xale yooyu di wër ci mbedd mi, mu ngi ñuy xamal ni dañoo war a ràññaatle kuy ndongo daara ak ki ko doonul.
Xale yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd mi te du jàng alquran moo leen tax di nekk ci mbedd mi, ñooñu ñoom war nañ leen a mën a xàmmee ak xale yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd mi te jànguñu. Niroowuñ sax, bokkuñu comportement, bokkuñu waxin sax bokkuñu ko.
Ca Medina ba tey, Xale bu góor bi ngeen di gis defarkat dàll la. Moom itam li xale yi di wër ci mbedd mi naka dina ko lool.
Li ñu war a def pour jëlee leen, ñu dem xool xale bi nga xamante ni bu ñu la gisee nga dox ci mbedd mi nga tilim wala nga def dara, ñu laaj la na yow fii lan moo sa place ak lan ngay def ba taxaw fii. Buñ la buñ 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 bu waxee doo xam ne xamoo ko, nga ne ko kan mooy sa papa, ñu yóbbu la sa papa. Ne la xale bi kat lu tax mu génn def nii def naa, nga xam yow it léeg-léeg xale day génn doo si yëg dara, loolu la.
Ci beneen xàll ci Medina, ki nga xam ne war naa lakk 40 at, mu ngi xamle ni ki xelam teey na lool ci ndogal bi nga xam ne jëwriñ yi jël nañ ko, maanaam jëlee xale yi ci mbedd mi.
Pour que ci taalibe yi nag, pour ñu dindi leen ci maanaam li ñu nekk nii, il faut que day laaj moyen, parce que tamit avant que nga leen di jëli si mbedd mi, xanaa da nga leen di préparer, am foo leen dugal, parce que dem jëli leen ba pare di doog a wut foo leen dugal, mbaa di xool nan ngeen war a def pour encadrer leen. J'espère que ne pare loolu ba pare doog leen jëli moom moo gën, nga xam ne bu ñu ñëwee da nga leen am foo leen dugal, caser leen bon.
Xale yi di wër ci mbedd mi, ñu faral di leen gis fu ne ci xale Ndakaaru yi. Ci jamono ji nga xam ne nag mbas mii di coronavirus mu ngay def ay jéey ci suñu réew, ay sénégalais yu bari jàpp ni jot na ngir ñu jëlee leen fa ba bu ko defee ñu mën a mucc ci doomu jàngoro boobule.
Youssouf Konté, junj nga ko sax, mbas moomee di loo xamante ni bi it génnul ci réew mi. Tolluwaayam ginnaaw xayma bis bi, am nañu toll ci 383 doomi aadama yu am yees mbas mi ci ñetti ju nekk 29 test yi nga xam ne def nañu ko. Si boobu lee lim ñi ko am yees 120 yoo xam ne xam nañ fi ñu jële jàngoro ji, amul ku ko jële biti réew, ak 263 ñoo xamante ne bi xamuñu kan moo leen ko wàll. Jarag yi mooy ñi nga xam ne wér nañu si, ñu ngi toll si 219, 55 ñooy ñi nga xam ne jàngoro yi lottal na leen, waaye faat na lu toll si juróom-ñeenti doomi aadama niki démb. Li moom ñi si faatu bi fi duggee ba léegi toll na si 675. Ñi nga xam ne ñoo siy faju jamono ji ñu ngi toll si 4521. Jamono ji ñu nekk nag, Ndakaaru nekk loo xamante ne bi sedd bi daan nay commencé daj réew mi yëpp, nekk nag ñoo xam ne dinañ leen bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne ay mag lañu, ndax bu ñu yeggee sedd rek seeni xel yëpp day dem si ñoom, jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko dund si wàllum wér-gu-yaram, rawatina seen yax yi nga xam ne day faral di ruux. Loola waral nag ab gëstu ngir dem xool ñaka la ñu dundee sedd bi nga xam ne daa mel ni daa demoon ba pare dellusiwaat ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la làmbool. Ñu ànd seek maam Seynabou Babou.
Ngelaw gu am doole ànd ak poussière lañu seetlu ci mbedduy Ndakaaru yi. Maguette Dieng nag di ab jaaykatu suusal ci marché Sam. Tegoo kol muur yaramam bi yépp nag, moom nag moo ngi moytu seddaay bi bu baax balaa mu koy indil ay jafe-jafe ci wàllu wérgu yaramam.
Ah kay, dana ma ko indil bu baax a baax a baax. Sedd na, ngelaw na, gis nga ma nii ak sama mbàjj ma sàng toog ci tëli bi di jaay. Bu ma jógoon di dox da nga yéemu pour dox bi normal rek normal. Tànk yi day metti, yaram bi day metti, ndigg li day metti, waaw, yëpp day metti. Ah, dem hôpital Elisabeth bi laay fajo. Garab yu dul jeex, ordonnance bi ci gën a tuuti 15 000.
Donte dafay jànkonteeg ay feebar ci seddaay bi, boroom kër bi nag amul pexe ndax dafa war a dundal njabootam.
Ah, nooy def boo amul ndey nàmp maam, li ngay foraatu ci ngay defal sa waa kër, yow itam il faut nga liggéey.
Fu soriwul dara ñu tasanteeg Elimane Guèye ak jarbaatam bi nga xamante ne dafay jaay lépp luy taaral nit. Moom nag amul benn jafe-jafe.
Ma ne la benn jafe-jafe. Wax dëgg seddaay mosuma koo indil te indilu ma ko. Mag ñi ma ne la bokkuñu dundin, bokkuñu li ñu dunde. Daawuñu lekk jumbo, daawuñu lekk mami, daawuñu lekk aja namatu, daawuñu lekk aja doore. Meew lañ doon lekk, soow lañ doon lekk. Dañoo bari woon li ñuy lekk yàpp te dañ doon liggéey di yëngal sunu yaram. Moo tax ay seddaay yooyu ak feebar yi ngeen di wax, ñun moom àggun mucc nañ ci.
Ci jamonoy seddaay, ay mag yu bari dañuy jànkonteel ay jàngoro. Ndigg buy metti, tànk yuy metti bokk na ci feebar yi leen gën a sonal ci jamono ji. Ku nekk nag ak ni ngay def ngir mën see génn.
Maam Seynabou Babou di ko jaajëfal. Ñu def beneen gëstu boo xam ne Mohamed Ndiaye moo ñu ko defal tey nag, mu jëm si ñi nga xamante ne bi ñooy takk montar ya. Montar yi nag dafa mel ni mënta ñàkk si ndaw ñu bari, ndaxte bu amul heure sax wala bon mën naa bañ a dox, waaye ñàkk ko takk moom day mel ni day yàq seen colka ba xalaatuñ ko. Jamono ji nag nekk na loo xamante ni bi it gën naa dëppoo ak xarala yu yees yi. Gëstu boo xam ne dañ ci ànd ak Mohamed Ndiaye ak Seydina Mbaye.
Ñoo ngi marché Sam, ku nekk di dox say yitte. Waa ji moom di njëkkanteeg waxtu wi ngir dellu ñaay cokkeer ga mu jóge. Moom nag muy xamle ni montre bi mu takk ngir taaral colinam rek moo ko waral.
Montre moom daanaka man li tax ma koy gën di takk mooy presque pour wetliwaale loxo bi, xam nga rek jéem a rafetal noonu quoi, ndax man des fois damay takk montre boo xam ne sax mën na ñàkk am heure, mais pour wetliwaale loxo bi rek daanaka, ndax da nga koy takk, nit da lay laaj heure sax, mais ci téléphone bi ngay préféré xoole heure bi. Maanaam rafetaay gi ak maanaam fexe colin bi xaw a mot daal. Waaw, comme xam nga rek jamono ji affaire di jaay taar daal, yaa ma gën a xam.
Comme ñeneen ñu mel ni moom, ñu bari seen téléphone portable la ñuy faral di jëfandikoo ngir xool fu waxtu wi toll. Waaye terewul nag ñeneen di faral di dem di jëndi montre. Jaaykatub montre bi di xamle ni ci jamonoy feeti anniversaire ci lañ koy gënal di wutali.
Dafa am ñoo xam ne moom montre seen bëgg-bëgg la. Même bu ñu yor téléphone tamit dañuy obligé takk montre, parce que montre dafa bokk ci sañse. La plupart nag ci léegi ñu koy jënd souvent anniversaire yeeg yooyu noonu moo leen ci gën a motiver ñu koy jënd. Loolu moo tax ba léegi montre di continuer di am succès bi mu amoon.
Ñu fekk ko ci waxtaan kii moom dafa dëppale melokaanu yére yi mu sol ak montre bi mu takk. Moom muy xamle ni montre dafa bokk ci ak colam te lu rafet la ci moom.
Pour ma part, moi je regarde plus mon portable quand je cherche l'heure. Voilà. Et ça, je le prends juste comme esthétique, quoi. Vraiment. C'est une question de style. C'est une habitude. J'ai l'habitude de porter la montre et puis c'est tout. Mais c'est très rare que je regarde la montre pour avoir l'heure.
Ci jamono yoo xam ni ay matériel yu ànd ak fu ñu mën a xoolee waxtu wi, terewul ñu bari di takk montre ngir rafetal seenu colin.
Mohamed Ndiaye, mën nañ cee boole Ndiaye Jaata Ndiaye. Am na koo xam ne noonu lay liggéeyee, saa su nekk day wut nu muy taggee ñi nga xamante ne bi ñoo di ay client am. Ab woykat la boo xamante ne bi mu ngay wuyoo si turu Khalifa Mbodj. Nataalam lañ leen def bis ni ko tey, ni ko niñ koy defee gaaw ko jot. Abdourahmane li daje na ak moom, nekk koo xam ne nag moom ni muy jëfandikoo day jaar si xaalu yees yi lënd geek mbaari jokkoo yi. Boo amee xew-xew nga wax ko, mu jaar foofee tàggal la say maam ba nga bég. Waaye tamit bu fekkee ne sa bisub juddu daa del siwaat di li ñuy duppee anniversaire, boo ko waxee it dina la woyal ba nga bekk. Loole yëpp nag ci gataaram gi nga xam ne moom la yor. Ñu ànd si ak nataal bi nga xam ne Abdourahmane yi def na ko.
Waajuram ju góor ci fanfaru l'armée gi la bokkoon. Yaayam daa doon na woyantu lu bëri, muy mbëggeel gu mu am teel ci musique te mu jëlee ko kon ci ay waajuram. Tey jii nag weesu na mbiru donnu, Khalifa daa demaat jàngi musique. Ci atum 2008 ci la tàmbali def ko liggéey. Mu wute loolu ak yeneen artistes yi. Moom mi lee lu mu doon def moo di daa wut concept boppam, maanaam souhaiter un joyeux anniversaire képp ki nga xamante ne bëgg nga ko, te mu koy def ci façon am.
Au début dama ko doon defal samay xarit kese, du ma ko doon defal ñu ma xamul. Samay xarit laa ko doon defal gratuit, ma leen di woyal joyeux anniversaire. Ñii ma leen koy defal surprise, mais ñeneen ñi ñoo ma koy rappeler seen anniversaire, ma defal leen ko. Ba ma demee ba nga xam ne affaire bi jéggi na frontière, parce que da nga koy defal sa benn xarit, sa beneen xarit boobu am mbokkam wala beneen nitam gis ko ci statut am wala Facebook am, ni ko dama bëgg sa artiste bi defal ma affaire bi. Dem ba ñoom seen biir ñi ma koy defloo seen bopp, ñoom ñoo ma mën mujj xamal ni ñi la koy defloo nañ la fay.
Noonee la tàmbalee business am ak carrière bu wuute loolu ak yu bëri. Ci carrière googu ñu koy topp ci jumtukaayu xarale yu yees yi, rôle gu am solo lañ ci joué. Ci bu ñuy waxtaan ak moom sax, lu bëri yoon woo nañu ko téléphone.
Mais sa yaay nu mu sant? Diouf par exemple. Diouf def naa ko, yow jot nga sa bosu yaay par exemple, xam naa.
Benn ndax dañoo bëgg commander ngir benn anniversaire, wala ñaare dañoo bëgg a dégg bile voix bu neex di leen tàggal seeni ay maam.
Monsieur Faye dal du la seetaan.
Loolee sax waral ñu gën koo xam ci jumtukaayu xarale yu yees yi. Nu mu koy defee Nii la.
Damay jël Ndiaye ak Diop, ma def ko élection boo xam damay publier ni gars yi voté nom du jour entre Ndiaye et Diop. Donc bu ko defee ma compter commentaire yi, Diop ñaata ñaata ñoo ko demandé, Ndiaye ñaata ñoo ko demandé. Ci loolu laay ñëw après nag bu dee Ndiaye moom laa doon def, ma def sama recherche ci net bi, mais def sama recherche ci samay proche ñoo xam ay géwël lañ wala ay nit ñu xam histoire, ñu wax ma tagg yi, tout ça.
Muy liggéey bu ko may mu ubbeeku ci àdduna gi yépp, xamanteek ak yeneen i nit, muy li nga xamante ni moo ko gën a marqué ci lu muy def.
Man permettre na ma ma teg sama tànk foofu ma xalaatul woon ni naa fa teg sama tànk si jamono ji. Permettre na ma ma am ma collaborer ak ñenn ñoo xam xalaatuma woon dinaa collaborer ak ñoom, mais permettre ma ci sama biir musique man nga xam ne sama carrière am ñoo xam dama leen doon yóotu pour am leen, awma leen, mënuma fexe ba am leen, mais ñooy toog ba si yàgg rek woo ma, invité ma seen émission. Ñaareel bi li ma ci gën a marqué mooy des fois nit woo ma ni ma sa way bi nga way sant tel, mën naa ne boo ci deewee dugg àjjana. Ma ne ko am, mu ne ma parce que permettre nga ma ma jubóog ki ma xuloo woon, sama chéri wala sama jëkkër wala sama jabar.
Moom narul taxali ko benn yoon ak gitaaram bi mbaa téléphone am bi, muy li nga xamante ni moo ko may tey mu taxaw même ak teewaayu mbas mi fii ci mim réew, muy mbas bu noppiloo artiste yu bëri.
Dama doon am ñaari coup, maanaam def samay business vidéo, mais encore bu programme jotee ma dem jouer. Mais bi demee ba Covid bi ñëwee aussi, wax dëgg Yàlla man mën naa ne yëguma ko à 100 %, yëg naa ko à 50 %, mais yëguma ko à 100 % parce que maa ngi continuer sama activité, nit ñaa ngi continuer di commander, di def commande. Am na ñoo xam ne sax dañuy da tey sax am naa ci benn boo xamante ni anniversaire bi par exemple Italie la, mais daf may woo appel vidéo, ma monté samay matériel, toog fu ma toog fii nii, animé leen ko en vidéo, appel vidéo par exemple. Covid bi am na, mais créé nañu benn raccourci boo xam ne di nga jouer nit ki prestation te doo bouger, du bouger.
Ay bés dong ñu ne Saint-Valentin, ñu koy topp ñu bëri ci jumtukaayu xarale yu yees yi, ñu ngi koy may nopp bu baax. Ci ñooñee ñu mën see nemmeeku ay kilifa yu mag ci lum ñu xamal secret wam lenn la, nee na woy loo nga xamante ni ñëpp mën nañ koo déglu.
Fay biiram penda waagaan dugu dugu waagaan waagaan kumba fenjaat no fay biiram penda.
Babacar Faye moo monté boobule élément tagg ci boppam, ñu koy jaajëfal moom tamit. Ñu wax ci leneen di li nga xamante ni bii moo di article de la semaine. Article de la semaine ni kii gaaw a jot nag, El Hadj Malick Cissé tey na dem na dajeek ñi nga xamante ni bii ñoo di wax lii quotidien. Ñoom nag li ñuy yittewoo si ayu bés bi nga xam ne xët ba fësoon na ci mooy li nga xam ne moo jëm si ki jiite CAF, di kuréel gi nga xam ne mooy ngànk football bi si dendu Afrique, maître Augustin Senghor bokk si ñeenti candidat yi nga xam ne war nañ ko jiite yooyu lay jongante ñu war ko daal di amal ak 12 si weeru mars foofu sa Rabat, sa diwaanu Maroc. Nan lañuy def ba mën a jël googule toogu nag? Lu si mën di am moom, nañu xam ne mbir yi moom mbiru état la, buñ sukkandikoo si Cheikh Ahmed Tidiane Dem mi nga xam ne moo xaatim boobule xët article de la semaine. Ñu ànd seeg ab El Hadj Malick Cissé ak Moussa Fall.
Présidence bu CAF mbirum état la. Boobule titre moo fës ci yéenekaay bii di li Quotidien. 12 ci weeru mars, lu ci des bareetul. Boobule élection ñu ngi koy xaarani bu baax.
C'est 54 pays. Moo tax Afrique ku ko bëgg diriger, faut nga am soutien état. État nag période boobu lay déployer sa diplomatie pour dimbali, d'autant plus que ñoom ñoo la wax na nga dem soobu si combat bi. Amul benn werante. Xam nga bu doon maire Senghor wala keneen rek, moom kese mënul dem. Ma jox la cas Côte d'Ivoire, premier ministre bi moom moo yenn affaire bi. Ah, ñoo ngi wax ay affaire koppar, ay plus de 1 milliard franc CFA, ah, seen budget nga xam ne dina tax mu voyager fii, ministre yi voyager fee, ainsi de suite quoi. Ku nekk day dem quoi, di jaay candidat, di jaay candidat. Bon, Sénégal noonu la, Afrique du Sud noonu la, Mauritanie noonu la.
Ki xaatim boobule article ni profil idéal bi du kenn ku dul maître Augustin Senghor, di candidat bu Sénégal.
Profil idéal d'abord, monsieur propre la.
Maître Senghor, depuis 2009 ba léegi mu ngi président Fédération sénégalaise pour kenn mësu ko déggal ay affaire njuuj njaaj si affaire xaalis. D'abord ça c'est un. De deux, moom juriste la, dafa xam texte yi, xam na ko vraiment, xam na texte quoi. Et puis li mu wax, am na expérience. Puis âge bi mu am, 50 ans et quelque, vraiment âge boobu âge nga xam maanaam boo xam ne âge idéal la pour diriger ay, comment dire, ay instances yu mel nii quoi.
Suñu diplomatie kenn toogul mu des, moom tamit dugg na ci biir bu baax, ndax bi la élection dafa am dimension internationale. Loolu la njiitu réew mi xam, moo tax moom tamit muy def kéemtalaay kattanam ba Augustin Senghor jël raw gàddu.
Foo mu dugg, mais moo tax Sénégal toogul de. Xam nga Macky dafa bëgg ndam, moom dafa bëgg si reñam ñu ne am na benn Sénégalais bu ñu élire président Confédération africaine de football. Ça c'est xam nga musul am daal. Maître Senghor moom mooy premier Sénégalais bu njëkk soobu si affaire bi. On a de grands dirigeants, mais moom mooy le premier. Moom dafa bëgg ndam, moo tax dina def tous les moyens pour mu am ndam le 12 mars. Aujourd'hui ministre des sports toogul ak ñeneen ñu xam football, ay naataango, ay ñoom Abdoulaye Sow, ñoom ñëpp tooguñu. La preuve ni demoon nañu fi Cameroun, demoon nañu fi Mauritanie. Aïssata Tall Sall mu ngi si, moom ministre des affaires étrangères, ak ñoom ñëpp ay genre ñoom Mamadou Diagne Ndiaye, ay même ñoom Youssou Ndour, nga xam ñoo ñëpp ñoo xam ne am nañu kii carnet d'adresse bu baax ci sur le plan africain, on leur a mis en contribution quoi. CAF dafa soxla président boo xam ne aujourd'hui nga xam ne day stabiliser d'abord finance yi, nga xam ne ay bon genre yooyu nag Maître Senghor pour le moment rek moom rek moo fi sës quoi.
Cheikh Ahmed Tidiane Deme ñëw si coulisses yi, mu ni am na si candidat yi nga xamante ni bàyyiwoon dara ginnaaw, firnde yi lii la.
Ses adversaires, Motsepe, bon ñoo ngi ko waxtaan yi, dafa invité ay président fédération si dëkkam, maanaam si anniversaire club am. Bu candidat Mauritanie bi Ahmed Ould Yahya, moom dañ koy accuser mu détourné 75 000 euros si maanaam si benn club mauritanien si affaire jaay mu joueur. Et puis ni mu demoon Umra Mecque 2018, kooku tamit ñoo ngi koy wax parce que la foofu gars yi xaalis bu bëri moo fa am. Kii Jacques Anouma ivoirien bi, bon gars yi dañuy fàtte rek, mais dañuy wax mosoon na recevoir ay pots de vin, maanaam si affaire Ben Aman Bin Aman, mooy ancien président comme Confédération asiatique de football, Qatar yi la quoi.
Ñeenti candidat yi, kenn rek nan siy fal mu jiite Confédération africaine de football: sud-africain bi di Motsepe, mauritanien bi di Ahmed Yaya, ivoirien bi di Jacques Anouma, sénégalais bi di Augustin Senghor. Sama naataango jàpp ni moom mooy profil bu football bu Afrique soxla ngir jiite CAF. Verdict bi 12 si weeru mars lañ koy xam ca Rabat nekk ca Maroc.
Jaajëfal ko El Hadj Malick Cissé, jaajëfal équipe technique bi ci njàppandal gi, jaajëfal leen mbokk yi yéen it ci teewlu bi. Geneen jotaayu xibaar 19h45 lay doon ci kàllaami nasaraan, ngeen ci ànd ak Osama Monique Sagna. Xibaar di wéyandi ci www.media.sn.